أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saleh moo ñëwaat ci As-Samadiyya Groupe Média, As-Samadiyya TV, di leen fi siyaare, di leen nuyu. Tàmbalee ziyaar bi ak nuyu bi ci saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ki teg njabootuk Cheikhul Xadim gépp, waaye jagleel ab nuyoo ko ziyaar Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Chouaïbou radiyallahu anhu, di ko ziyaare, di siyaare bokki groupe As-Samadiyya ñëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi nga xam ne ñu ngi ciy wax mbaa ñu ci taatane ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci bis bu màgg nag, bu rëy, boo xam ne sunu jàmbaar ja Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ca la jote lam doon yaakaar ca boroomam subhaanahu wa taala, muy bisub ñibbisi Tuuba. Ci lañ bëgg nag tënk ci ay kàddu yu néew, bokk kook sun mbokki jullit yi, waaye rawatina sun mbokki taalibe yi, ndax Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ñëw na fi ba dem. Fi mu tënk woon mooy def na lépp lu ko sun borom santoon, sun borom musal na ko ci lépp lu mu ko santut, te loolu daraja mënu koo féete kaw. Ndax boroom xam-xam yi dañ ne gaa ñu baax ñi sax danañuy def ay njuumte, waaye Yàlla da leen di baaxee buñ defee njuumte gaaw tuub ko, tuub gu sell goo xam ne dañ cay amee ay daraja. Loolu ay daraja la. Waaye kii nuy waxtaane moom, ci lu ko ñépp seereel, bët tege ca, nopp dégg ko, xel nangu ko, mooy li ko sun borom santoon lépp ma nga ca, te sun borom musal na ko ba musta def lu ko sun borom santul, radiyallahu anhu. Cheikhul Xadim di koo xam ne xel da koo njëkk a nangu, xol door koo nangu, ndax ci ñu baax la bokk, kooku wax nañ ci ba tàyyi. Waaye ñu baaxit dañ koo yar yarin wu baax, ndax ñaara ko seq, muy Sëriñ Mor Anta Sali Mbakke radiyallahu anhu. Doy na la rek ñu ne la woon boroom xam-xam bu mag la woon, jaamakatub Yàlla la woon, ku dëdd woon àdduna la, ku sàmm woon la. Moo tax bi mu nekkee wayjuru sëriñ bi, lu jot ci sëriñ bi ci loo xam ne wayjur daf koy war a defal doomam, wala ab sëriñ war koo defal taalubeem, Sëñ Mor Anta Sali taxaw na ca loolee ba mu mat sëkk, mooy diggante yar ak jàngal. Weneen wayjur wi di soxna Jaaratullahi Mariama Buuso radiyallahu anha, sosoo ci famib xam-xam, waaye di jàngkatub xam-xam, di jàngkatub alquran, di jàngalekatub xam-xam, di jàngalekatub alquran. Teel a yar ak njabootam ci doxiinu gaa yu baax ya. Daanañ wax ne sax daan leen dajale di leen nettali, naan leen diw sàngam ca gaa yu baax yi nii la daan def, diw sàngam ca gaa yu baax yi da daan fanaanee taxaw guddi, diw sàngam ca gaa yu baax yi da daan yendoo koor. Ñu ne ko baax ku tedd kii di Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba daana jël loolu di ko jëfee, te booba tàmbaleegul jàng. Ni muy woore mooy day xëy dem ci àll bi ba jant bi so mu door a ñëw, bu guddee ñu seen ko ci digg ëtt ba muy rokkoo ko sujjóot. Kon boobu yar ba tey mi ngi ko jëlewaat ci ñi nga xam ne ñoo ko meññ. Mu amaat nag jagleeg boppam, ndax ci biir nekku waajuram wi ko doon jàngal, bari na téere yoo xam ne sëñ Touba moo ko mujj taalif ci daara ji, sëñ Maam Mor Anta Sali di ko jàngal lenn ci njaboot gi. Ab jàngalekat bu lay jàngal ba yàgg muy jël ci sam njàng di jàngale, defe naa ne loolu bu dee xam-xam rekka mate na ko, te it xam-xam bu rëy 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 la. Kon li ma wax ne xel nangu na ko rek laay indi. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp, bañ ko daataan topp mooy ba mu wooteegut, ca lam nekkoon ña nga ca woon, te mooy di jànge fi moom, ay tegginam doy leen, ab yaram doy leen, ak dëddoom doy leen, ak jaamu yàllaam doy leen, ba defuñu ko rek benn ustaaz buy jàngale, waaye ñoom ñi ngi ci doon bàyyi xel ne kii leneen lu mu woote woon ëllëgit kët des na ko ca topp, ndax ku ñu déggal la. Moo waral sëñ Daam Lo Abdourahman, sëñ Maam Thierno, ñooñu ngeen di dégg ñëpp, ñu ci baree bari ba ca ñeneen ña, ay jàngkat lañ woon yu doon sàkku xam-xam ca daara ja, waaye bi sëriñ bi wootee dañ ko ne li nga nekkoon barki démb kat doy nanu, kon li ngay bëgg a jëm suba dana nu doy. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di ko xam ne lu mu nekk dogu gi muy am ca loola ak pas-pas ba mu cay am mooy lu mas a yéem képp koo xam ne nitu Yàlla nga, mbaa ngay boroom xam-xam boo xam ne yaa ngi jàng téerey niti Yàlla yi. Ndax bi mu taxawee ca daara ja ne leen ku fi jàng andi woon, jàngkat yaa ngi ci réew mi, mën ngaa jàll yokk ci sa àlluwa. Koo xam ne lii ma bëgg jëm fa muy sama pas-pas moom nga bëggit, mën ngaa toog te déglu ndigal. Loolu mu mel ne daara ju tas, ndax ñu bari dem nañ, ñu néew toog nañ, waaye mboolem ña toogoon nag ñoom la ñuy tudd ci histoire, waaye ña demoon kenn tudd leen. Kon ci nga xamee ne kon fa leen sëñ bi jëmee woon ñoom egg nañ fa, bañ fa eggeet àdduna bépp xam na leen te defaru nañ ci àllaaxira. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nag di wootekat, li mu woote woon mooy sun borom moo ne ab wéeruwaay laa, sun borom moo ne ab rawuwaay laa, ku bëgg a mucc ci àdduna ak àllaaxira na ñëw wéeru si ci man. Yooyu baat muy tolloog bi ko sun borom ne fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin, waxal dëgg ca kaw li ma la sant yow yonent bi, te bu ci xool xejj ak seen. Lam doon woote ca njëlbeenu woote ga noonu rek la ko mënoon a wootee, ndax ku nekk ak yow nga jaar ak moom ci lenn loo xam ne loola rek ngeen séq, soo ca bëggee dolliwaat leneen mat na koo leeral. Waaye nag mboolem ñi ko toppoon ñëpp itam nag ca Mbàkke Kajoor ba mu ñëw Mbàkke Bawol, ba ñëw Daaru Salaam, ba ñëw Daarul Mannaan, ba yegg si Tuubaa gi tey, bi mu egsee Tuubaa lam doon woote ca Mbàkke Kajoor bu doon fukka, sampaat na téeméeram ci biir Tuubaa, te mooy même méthode bi, même système bi, te mooy jàngale alxuraan, jàngale xam-xam ak yar. Waaye su bàyyi woon ba woon ca Mbàkke Kajoor rek muy wéy, kon boobaa léegi day niroog daara yi ñuy lim ci réew mi rek, diw sàngam ci dëkk sàngam ma nga doon jàngale, diw ak diw la doon jàngal, bañ fa jógee ñoo samp daara sàngam. Te loola par rapport ak fi sëriñ bi jëmoon, sëñ bi fi mu jëmoon ëpp loolu. Moo tax bi mu ñëwee ba jot ca Touba, muy dëkk boo xam ne donne wu ko ciy maam, ay ceddo mosuñu ko dëkkee, tuuruñ fi dereeti jaambur, ba ko suñu borom joxee lam fa njëkk a installé waat mooy lam nekke woon ca Mbàkke Kajoor, te mooy jàngale alxuraan. Samp sëñ Daam Lo Abdourahman mu yor ko, sëriñ Mbàkke Busa nekk ca wàllu penku ga ca gànnaar, maam Ceerno itam nekkaat ca wàlluk Saalum ga. Ñoom ñëpp ñuy wéyal li nga xam ne Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba dooroon na ko ca Mbàkke Kajoor. Moo tax boo xoolee dongo yi woon ca Mbàkke Kajoor, seen bopp ba leen fa andi woon ak sàkku xam-xam, bañ leen ne dem leen dañoo dem. Boo ñëwee ci dongo yi ci Tuubaa nag, seen pas-pas leen fi andi woon ak sàkku sëriñ bi, amaale ca xam-xam, Te ku leen ne woon dem leen duñu dem. Kon ñaari pas-pas yooyu bu ko sëñ bi bëggoon a sélectionné, il faut que nii rek la ko mën a jaare pour mu mën a leer ci ñi nga xam ne ñooy ñeneen ñi. Kon sëriñ baa nga Touba bokk yi. Bi mu ñëwee Touba, samp fi daaray alxuraan muy niroog jamu yoroon, sampaat fi daaray xam-xam muy niroog jamu yoroon, waaye nag samp fi daaray tarbiya mu niroog jam doon door ca Mbàkke Kajoor. Daaray alxuraan ca sëñ Daam Lo Abdourahman moo ko yor, daaray xam-xam ja sëriñ Mbàkke Buso moo ko yor, waaye daaray tarbiya ja Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhum ak Cheikh ak sëriñ Manumbe ñoo ko yor radiyallahu anhum, ñoom ñëpp yàlla na yàlla gërëm. Kon lim tàmbalee Touba te moom sax bàyyi wutoon métier ma, ndax Darou Rahman ci biir Touba mooy fii sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu dëkk. Sëriñ Touba tàmbali na fi waat di jàngale ba jàngal fi Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou akub jarbaatam, li tàmbalee Baasin miim ba Yaasin. Kon mi nga waatoon ci métier jàngale ma, waaye yaatal na ko ba am na gox yu ñu koy jànge ci biir Touba, waaye am na gox yu ñuy jànge xam-xam ci biir Touba, waaye am na gox yu ñuy tarbiya ci biir Touba. Cheikh Ibra ak sëñ Mandumbe nag la taxoon ñoom ñu yore daal di tarbiya ja, ñi nga xam ne ñooy donga yu mag yi lool te toll ci war a mën a liggéey, ñoo doon liggéey ngir donga yu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo toll ci jàng alxuraan ak xam-xam, am luñ mën a dunde, am luñ mën a suturloo. Kon sëriñ bi tomb biñ ci jiital mooy bàyyi wutoon daara ja, waaye da doon yaatal daara ja mu mujj di dëkk boo xam ne ab dëkkama doon newu ko ci ndey ak baay ak maam, dëkk la boo xam ne bu sell la, kenn musu faa tuur deret, dëkk la boo xam ne bu baax la, ab ceddo musu faa nekk di nangu alli jàmbur mbaa muy naan sàngara. Loolu mooy baatub Tuuba. Sëriñ bi nag woote kon ci xel, ndax lam tàmbali woon nee naa léegi ci la ne ba tey, te naka jekkit nag dañu ca, ndax diirub mi ngi ci géej gi, fu mu fi mas a mën a nekk mi ngi jàngalu ci alxuraan ak xam-xam, samp ay nit ñoo xam ne ñoo féete ca loola. Lan mooy woote? Boroom xam-xam yi dañ ne bu sun boroom nangulee nit ca kaw ba waa kaw nangul ko, waa suuf danañ ko nangul di malab malab bi di daanu ci kawam ni weñ ci kaw lu tooy ci jamonoy mbooya. Moo tax kon sëriñ bi bi muy woote néewul kenn tey nga def nangam, dafa wane lim bëgg, wane ko ni mu bëgge, wax fi muy jaar ak fi mu jëm, ñi koy topp tànnal ko seen bopp mu doy leen, ñu jaayanteeg moom ci liñ tuddee baatub iraada. Iraada mooy ak nameel, day jóge ci murid di boroomu nameel, day jëm ci ku ñu namm dib sëriñ muy muraad, di ki nga xam ne moom nga bëgg ci moom li nga bëgg ci moom. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu li mu woote ci la ne jaamu yàlla, waaye nim ko doon defee mooy jaamu yàlla ak jihaad, te du jihaate jaasi. Jaamu yàlla ak jihaad la, dafa bëgg a jihaate bakkan. Boroom xam-xam yi nag dañ ne xeex ci jaasi gën a yomb xeex ci bakkan. Noonu jaasi moo gën a yomb lijjanti noonu bakkan. Ana loolu mooy lan? Xeex ci jaasi boo koy def, soo daaneelee sam noon rey ko, yaa moom màngit ma. Bu waree aw fas yaa ko moom, bu yoree jaasi yaa ko moom, bu yoree mbaxana mu baax yaa ko moom, danga koy futti daal, la mu yore lépp yaa ko moom. Te boobu noonu it rey nga ko, dootoo gisati boobu noonu xanaa beneen. Kon jooju jihaad am na fu muy tàmbalee, am na fu muy yem, am na intérêt boo xam ne dafa waahire. Jihaadu nafs nag bakkan ngay xeexal, moom yorul looy jël, moom kay mooy jël si ci yow. Bakkan amutu paaka, amul jaasi, amul dara. Kon yow ki ngay bëgg a xeexal amoo ci moom benn intérêt boo xam ne yaa ngi ko bëgg a nangoo ci moom ci zaahir, amul màngit. Kon bi ci desit noonu la boo xam ne du nooy mukk, saa yoo ko daaneelee dana jugaat songaat la. Kon bee noon rayoon nga ko ci toolub xare ba mu dee, bii nag boo ko daaneelee démb ba defe ne rey nga ko, bu subaak jàmm mu songaat la.
Kon boobu noonu ba tey bu naqaree jëf leen teel la. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan: wa kullu ma sayyartahu saria qaama ilayka bil ada saria. Saa yoo ko nërmalee ba nërmeel ko ba tokki potta xam mi, day doga jógaat dalaat ci sa kaw ci bu gaaw. Noon bee soo ko reyee sun borom fay la, su la reyee sun borom fay la. Muy noonu bi nga xam ne moom nga defal face à face. Boo ko reyee sun borom fay la, ndax da nga kawee baatu Yàlla bi reyal sun borom ab noonam. Su la reyee sun borom fay la. Sun borom waxoon na ne ñiy jihaad ci yoonam wi, ñoom buñ dee dañuy dem aljana, te sax duñu dee, dañuy tuxoo fii rek dem fee. Loolu ba tey xam nañ ko. Bakkan mii nag boo ko reyee mën naa jógaat jëw dal ci sa kaw, te bu la reyee nga dem sawara. Kon jihaatu bakkan moo gën a metti jihaatu jaasi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nag moom jël dundam gépp muy jihaad bi nga xam ne mooy jihaadu nafsi, xeex ak bakkan, fas ko yéenee man te du may mukk bakkanam lu mu bëgg. Du ci xeetu foyteef yi, benn ci xeeti foyteef yi. Foyteef mooy lu bakkan bëgg rek ba bu ko gisee rek lor yi di jëkkante. Loola Sëriñ Tuubaa bëggut loola, du xool loola. Jihaad bi it ci ñetti anam la ko tegoon, muy ruuxam gi ak yaramam wi ak xelam mi, wala nga ne ak xam-xamam bi. Ruux gi lu mu attan dana ko ko teg, te ruux gi balaa mën a attan yaram wi njëkk a attan mu teg ko ko. Kon teg na yaram wi loo xam ne fii ak ruux gi taqali ko wut ak yaram wi rek li suñu borom bëgg dana ko am. Bi ci desit waxtoom yépp xalset na koo jeexal takk ci li ko itteel tax koo jóg, muy sunu borom subhanahu wa taala. Tool bi mu koy defee di toolub lislaam, ki fiy jëwrinam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag li fi ay jumtukaayam yi nga xam ne moom lay liggéeyee ci tool bi di xam-xam bi nga xam ne moom la yor. Kon jihaatam ba tey ni nga xamee ne ak nekkam xel nangu woon na ko, jihaatam it xel nangu na ko. Moo waral nag ci jihaad jooji, ginnaaw bu sampee Tuuba, jóge fa dem Jolof, Mbàkke Bari, fa la jóge dem Ndar, jóge fa dem Ndakaaru, jàll Konaakiri ba dem ci réew yu sore yooyee, def fa juróom-yaari atam yooyee. Tukki la boo xam ne waajalu ko boppam, yóbbuwu fa boppam, ay noonam ñoo ko fa yóbbu ci zaahir, ci lañ yaakaar, waaye ndekete yoote moom bëgg-bëggub sun borom bi nga xam ne mooy ak bëggam, mu bëggoon fu mu wéetee ba mën faa jaamul sun borom mi nga xam ne mooy boromam, man faa liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy jëwrinam. Loolu moo ko yóbbu woon ci albiladu naiya, te mooy réew yu sori yooyale. Kon naka jekk moom mook tubaab yi dañoo bokkul fuñ jëm. Tubaab yi àdduna la ñuy incarné, ku leen ko nar a yàqal mën nañ laa éliminer, mën nañ laa génne, mën nañ laa rey, mën nañ laa tëj, mën nañ laa tuumaal. Sëriñ bi nag moom gisul li tubaab yi di def, déggul li tubaab yi di def, waxul ak tubaab yi. Sun borom la jox boppam ak xolam, jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci diggante bi muy ab làmpam, Alxuraan di li muy tegtaloo, lislaam di tool bi muy liggéeyee. Lii mooy li nga xam ne mantiq la, logique la boo xam ne ci la Seexul Xadim Cheikh Amadou Bamba nekkoon radiyallahu anhu. Kon tukkeem bu metti boobu bi nga xam ne bis bu mujj a ñëw gën a metti moroom ja, séentu leen ne bis bu pay ga dikkee, bis bu mujj a ñëw gën a neex moroom ja, dana ñëw ci pay gi. Waaye bokk yi, kon sëriñ bi ak dogu la demee, waaye dafa bàyyi ci ginnaawam ak dogu. Murid yi mu fi bàyyi woon bi fi sëriñ bi nekk niñ daan doxee di ni waxee, bi sëriñ bi demee ci géej gi juróom-yaari atit ni lañ daan doxee di ni waxee. Ba am na ci ñoo xam ne sax shawq biñ am ci Cheikhul Xadim tax na rañaane nañ fii ak luñ ci lu mu leen mën a coûter dem ba gis jëmmam ju tedd ja ca foofee mu nekk. Foofu nag ak taalibe bi dana fi dellusiwaat. Ndekete sab sëriñ nekk ci sa wet ak mu sori la wuta yàq dara ci pas-pasu taalibe bi boo xam ne dëggal nga. Soo ko gisee da ngay liggéey, soo ko gisul da ngay liggéey. Loolu mooy murid yu njëkk ya nañ meloon.
Bi ki des mooy li ñu tudd ay shai'aat, mooy ay rumeur. Ñi nga xam ne dañuy naan sëñ bi jóge na fi ak sëñ bi bàyyikoo na fi, yooyu yëpp it musta yëngal taalibe yu jëkk ya. Biñ demee ba def télégramme ne leen sëñ bi bàyyikoo na fi, ci ngay xamee ne lim fi bàyyi woon ndekete moom jëmbatoon na ko ba mu dëgër këng, mu wóor ko ne ak nekkam fi ak ñàkkam fee nekk ñooyam, ñii lim leen vacciné danañ ko doxal. Tax na bañ ne sëriñ bi bàyyikoo na fi, dañoo daal di jël maam Thierno teg ko fi mu war a tege. Sëñ Mandumbe wër réew mi, taalibe bu nekk mu xamaat noo tudd ak foo dëkk ak yow ay kan, jël lépp jébbal maam Thierno, xamal ko ne ko li nga xam ne moom la sëriñ bi nekke woon, loolu ñun mën nañ koo nekke wéel ko ginnaawam, ginnaaw nee nañ dafa làqu. Ok, kon sëriñ Tuubaa nee naa la yóbbaale na pas-pas, waaye bàyyi na fi it ñu am pas-pas ñoo xam ne ci moom lañ tëbbe. Ba mu nekkee ci géej ga la soob sunu boroom mu ñibbisi, mu toll 7 at. Bu ñëwaatee it la mu waxoon la wax, fa mu ne woon la nekk. Ña ko doon tuumaal di ko xool it, bët yiñ ko doon xool lañ koy xool ba tey. Moo tax bi mu ñëwee jaar ci réew mi fi mu jaaroon fépp, ñu xam ne ki demoon delsiwaat na, tàmbale waat ci Daaru Salaam muy muntalaqam, ñëw Daarul Mannaan. Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu nee na bi Sëriñ Tuubaa nekkee Daarul Rahmaan, ah soxla Daarul Mannaan, ngeen baal ma, daa meloon na Amérique 24 sur 24, amul guddi amul bëccëg. Soo dikkee kër gi day riir, kuy julli, kuy jàng, kuy jàpp rek moo fa nekk ak kuy sikkar. Kon moom mi demoon 7 at ci géej gi, bi mu delsiwaatee accéléré waat na liggéeyam, mu gën a kawe sax foof lañ ko taxoon ñu yóbbu ko. Waralaat nag tuuma ji daal di beesaat ci moom, ñu ñëwaat daal di ko fiy jëlee yóbbuwaat ko gànnaar, mu defaat fa 3 at ci gànnaar. Loolu lañ ci jublu woon mooy xafdul maanawiyaat. Suñ ko yóbboo gànnaar, lu muy jaay naar yi danañ ko mën a jënd, ndax ñoom boroomi xam-xam lañ, ay shurafaa lañ, am nañ ay awliya. Faf nag ndekete yoote foofee nag la war a jëlee payam gam leble woon ci géej radiyallahu anhu. Bi tubaab bi gisee loolu nag, xam nañ ne lii kon ndekete liñ ci bëggoon moom duñ ko am, ci lañ ko indeewaat jàllale ko ci yéen, ca yéen Jolof, mu amaat fa 5 at. Loolu lépp ci nuñ koy def, ndax fu mu fi mas a nekk fu nekk rek taalibe yi xotti nañ mbedd yoon boulevard bu jëm fa sëriñ ba ak nuñ ko mën a defee. Àggoon nañ ci sax bi muy nekk diggante gànnaar googi Louga ngay ñëw ñaan fi lu mel ne visa ñu jox la ko, ñenn ñi ñu leen di gàntul. Léeg-léeg gis fa taalibe boo xam ne dafa am ay weer ngir bëgg rek am laissez-passer bu mu jàlle fekk Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba, benn mu fekk ko Ceyeen wala mu fekk ko gànnaar. Kon kii mooy koo xam ne waa kaw ñoo ko nangul, moo tax waa suuf di malab malab bi ci kawam jooju moo waxoon ci njëlbeenu waxtaan wa, loolu moo ko waral bokk yi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dem ci géej gi dellu si, dem gànnaar am fa 3 at, dem ci yéen am fa 5 at, ñu door ko fa jëlewaat andiwaat ko njaareem. Ca la ne law aayanoo sirrama fi sayri ma raamu. Ah, liñ may fi ñu may yóbbu day arrangé wu leen ñoom te xamuñu lu xew. Fa la teg, fa la toog 15 at, yeggalee fa ab liggéeyam nam ko bëggee woon, ñépp di ko fa fekk. Kërug njaareem gi mel ne moom ab gouvernement bu bees la ci biir ab gouvernement, muy azahimu roox yi mii nga xam ne mooy seen sëriñ ñoom taalibe yi, moo gën a foor ki fi nekkal borom Ndar, ki fi nekkal borom Ndar it di ki fi nekkal France. Liggéeyam boobu nag ni ko son borom sontule nangul ko ko, léppam di dox ci biir bundu xataal, léppam di dox ci biir xatal, léppam di dox ci biir contrôle bu sévère. Terewut nag fu waay dagge ak lu waay am ci lu baax andi nga ko jëmmam ju tedd ja, siyaare ko ko, toog fa moom. Booy ñibbi, ñibbi ga naqare la lool, te booy ñëw fa moom dikk ga neex na lool. Ca la sax nag ba bisu bii nga xam ne mooy tey, muy bis bi nga xam ne ci la wuy jee ki ko doon liggéey loo liggéey bu màgg boobu di sunu borom subhanahu wa taala, mu fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo doonoon jëwrinam, tënku ci lislaam mi nga xam ne moo doon ab toolam, alxuraan bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne ci lay liggéeyale boroomam. Koo kii nag ci bis bu mel ne tey ci la matale ab liggéeyam sëkk, wàcc Ci waar woo xam ne fam ca yem du yombaat keneen ku dikkaat ginnaawam man faa def lu jege wala man faa def lu mel ne lam fa def. Kon andi gi Touba, Touba la amoon ci dëkk boo xam ne moo ko moomaloon boppam. Touba la amoon ci dëkk boo xam ne moo ko daan bégloo, nga xam ne taalibe yi xamoon nañ ko ci bëgg Touba ba bu wax danaan ko moom di ci weti Touba. Boo waxee lu jëm ci Touba rek day daal di bëgg kontaan lool. Ku jóge Touba itam boo dikkee lam lay njëkk a laaj mooy ana sama dëkk ba. Ndekete dëkk ba moom, baatu dëkk bi mu bëgg a wax ne mooy ab dëkk ci moom, mooy dëkk bi nga xam ne fi la xalsite mujj. Am na benn boroom xam-xam bu baax di ab mutasawwif wala muy ab suufi yu sax, xamul woon ci dëkk lu dul armeel. Am na ko mas a ñëw ne ko diw damay laajte dëkk sànga, mu joxal ko mu joxoñ ko armeel ya, mu dóor ko dóor yu metti. Benn waay ñëw ne ko xanaa xamoo ne kii moom ab dëkk lim ci xam mooy armeel. Ndekete sëriñ bi bi mu naan sama dëkk ba moom xam na ne fa lay mas a dëkk ji, dëkk goo xam ne desu ko fa jëlee. Waral na nag bis bu mel ne tey bisub mbégte la ko jàppe woon, ndax Sëñ Tuubaa moo daa wax naan suñu borom yàlla na nga def bis bi ma lay bi may dajeeg yow muy sama bis bi ma gënal ci sama bis yi. Moo tax bi ñu ko indee ci suuf su tedd soos yi di Tuubaa, muy ab saxawaayam bu mujj ak lam daan wax ca Tuubaa, ak biñ ko indee ci Tuubaa ni mu déparé ak fi mu mujj tey ci Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ay waxam ay jëfam moo koy tekki. Su masaana wax Touba, boo demee Touba da nga naan ana dëkk ba, ndax ay gaj dafa nekkoon, ay déet dafa nekkoon, ay déeg fa nekkoon. Mu naan dëkk bi dana mel nii, dana mel nii, ba dëkk ba mel noonu. Mu naan su ma demee Touba, su ma demee Touba, su ma demee Touba. Ba muy door a dem Touba, fi ñu ko suturaale ab baraag lañ fa këppoon, wormaale ko ko. Lu mu daan wax nag ci ab barabam, barab ba ma nga nay mel te dina gën a mel. Kon ba tey dañ ne la lu sëriñ bi masoon a wax te xamoo ko, moom day dem ba yàgg jamono ne la lii la sëriñ Touba doon wax, lii la ci jublu woon, radiyallahu anhu. Kon sëriñ bi ñëw na Touba, ku ko andi Touba ak lu mu waxoon ci loolu. Cheikh Moustapha al Karim di premier xalifaam, waaye di ab muritam boo xam ne sëriñ bee ko yaral boppam, li ci war lépp mu defal ko ci boppam, mooy ki nga xam ne moo taxaw taxawaay bu rafet ginnaaw boo xamee ne liñ xam ci nit ku toxu dellu ca boroomam, màndarga yooyu feeñ na ci moom. Ci la daal di defee nag politique bu rëy rëy rëy, te mooy fexe ba jubóog ka fa nekkal nasaraan bi ci yóbbu ko Touba ak condition yam ko ca tegal yépp. Bu ngeen fa nekkee coow du am mbooloo mu bari, du am raj-raj loo yépp, nam ko waxe woon Cheikh Moustapha defale ko ko noonu. Kon sëñ Touba dafa dénkaane woon ne yaramam wi nañ ko yóbbu Touba, dëkkam bi yii di Touba, jumaa ji mu fi bëgg nañ ko ko fi defal, këram gii ci njaareem buñ ko bàyyi ba yéeg jaar yi di ko tëb di dëkkee. Defe naa soo demee ci këru njaareem nga ñëw ca barabu Touba ba, geestu gis jumaay Touba ji, ñett yooyu mu dénkoon Cheikh Moustapha. Kon Cheikh Moustapha wàcc na ci li nga xamee ne Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba santoon na ko ko. Touba it ni mu fexee ba indi fi jëmmi sëriñ bi ci ay circonstances yu compliqué, ndax lu ca yàqu woon keroog mën naa fomm yoon wa, te bu yoon wa fommoon dara du ko jar. Waaye nag sëriñ bi moom lu mu la mas a wax jëfa koy firndeel. Ne woon na Touba lay ne, te ba muy wax ne Touba lay ne booba liñ tudde liberté totale amu ko woon ci loo xam ne mënees naa xam ne Touba lay ne. Bi loolu jàlleet, ni mu ko indee Touba, ndekete sëriñ bi wowoon na Cheikh Moustapha ak sëriñ Massamba, bind aw kayit jox ko Cheikh Moustapha wala mu jox ko sëñ Massamba, seereloo ko ci ni mu bëggee ak dikkam Touba lépp mu def ko ca. Moo tax keroog bi Cheikh Moustapha bëggee fàttaliku bis bii, dañ ne Cheikh Massamba la wooyi. Cheikh Massamba nag mooy taalibe sëriñ Touba bi nga xam ne mooy rakkam ci zahir, ndax ñoo bokk baay. Keroog ba Cheikh Moustapha bëggee taxawal màggal gi, Moom la woo, fekk Cheikh Moustapha génnoon, Sëriñ Massamba génnoon dem weti Louga wala weti Njàmbur. Bi ko Cheikh Moustapha wooyee, bi muy ñëw guddee naa ñëw lool, ci wàllu fajar la yegsi, daa mujj fanaan ci jumaay Tuubaa ji ngir ki ko woo, ginnaaw moo ko woo, daa tàggoo woon këram ab tukki, ndigal jot na ko, kon na nekk ba dégluwaat ndigal door a dem këram. Looloot joxañ la ci ne ndekete ab taalu bi waxtu wu nekk ndigal lu mujj ñëw la Cheikh Ibra waxoon day defe na ci la ak defaroom nekk. Ko topp sa baay ba mu jóge fi, nga féetewoo ko ci wàllu wayjur, joxaat ko cër bu toll noonu ngir xam ne dooma di bàyyi. Loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel la. Cheikh Moustapha xëy ci Daaru Xudoos séen ne leen lee lu mu doon, ñu ne ko sëñ Masamba day moom nga woolu woon, mu toogoon di déglu ndigal. Mu ne na yegsi. Bi mu agsee, Cheikh Moustapha daal di génne kayit wa ko xam ne moom la sëñ Touba bindoon ci teewaayu Cheikh Massamba, xamal ko ne ko nag sëñ bi dana woon nañ ko andi Touba, te buñ ko ci andee nii lañ ko ciy andee. Ma bëgg nag bis boobu nag muy lam ci waxoon lépp ñu defal ko ci, te mooy yendoo ko jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaan ci li nga xam ne moo ñu fi andi te banu fi. Kon première màggal gi ci biir jumaay Tuubaa ji lañ ko defee woon. Cheikh Moustapha toog ci wetu minbar bi, jànkati xasida yi féete na le, jànkati alxuraan yi féete na le. Bi mu noppee discours am ba mu ci defoon ba léegi sii ñëpp a ngi koy jàng. Discours boo xam ne delloo waat na ñëpp ci yàlla, xam leen ne yàlla rek moo fi nekk, mooy yàlla. Li ñu war itam mooy doon ay jaami yàlla, topp ko. Loolu mooy njëlbeenu bis bii ni ko Cheikh Moustapha màggale woon. Kim ci màggal nag, waxoon nañ leen ne leen moom day ñaari demawaay rek moo am ci kaw suuf, muy barran wa baxran, géej mbaa jéeri. Dem na ci géej, dem na ci jéeri. La ko fa yóbbu woon mooy lan? Liggéeyal boroomam. Tukki ba na ko tubaab yi doon lawtu lawtee, tukkib ruuxama ko rawoon, ndax fuñ ko ci yóbbu fu nekk ma nga jokkoo ak malaul a'la, fuñ ko ci yóbbu fu ne ma ngay joxañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow. Fuñ ko ci yóbbu fu nekk alxuraan ay àndandoom, rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi. Loolu moo ko bindal boppam. Kon nag jihaad bi ñu waxoon ci barran wa baxran, géej ak jéeri, lépp Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba matal na ko, te amu ci benn boo xam ne kenn jàppale na ko ci. Bokk yi, koo xam ne bi ngay dem néewoo kaay diw ñu dem, néewoo diw su ma demee nga fekk ma fa, lu dul yow bi ngay dem yàlla rek nga jiital ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sa pas-pas ak sa ngor. Dem dellusiwaat, jullit yëpp nga ñaanal leen, dem dellusiwaat, jullit yëpp nga jox leen seen cër. Amu ci kenn koo xam jàkkaarloo nga ak moom ne ko maa la yilif, lu dul kookaa ñëw jox la kilifteefam ci coobareem. Kon kooku bu ñu wax mu daarante dëgg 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 mu daarante, Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ko def. Waaye kooku buñ naan ngor dëgg dëgg moo ko def, ndax fu mu mas a ñaane muslim, mu'min, muhsin lay ñaanal, wala ummatal Mustafa, te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sifa amma ci ñëpp. Kon Sëriñ Tuubaa bëgg ko, li tax moom mu am solo mooy dalaa bëggal, bëggal sa moroom, bëggal jullit yépp aw yiw. Kii bëgg aw yiw nag, bëggal la ko, bëggal ko sa moroom, li gën mooy nga yéene ko aw yiw. Waaye saa yoo ko tegee baat dalay gañe ci procédure bi, ndax moom dalaa yéene jàmm, ñaanal la jàmm, wutal la jàmm. Ndax kat yeneen pays yi ngeen dégg ñu naan guerre civile am na fa kat, ay du yam ci bopp borom. Fii ne yàlla tere, yàlla tere, bu guerre tàkkoon, bal tàkk, dana am ñu ciy faatu ñoo xam ne ñoom ay victime de guerre lañ doon, duñ bokk sax ca ñay xeex, mën nañoo bañ a bokk sax ci aw yoonam, waaye la leen di rey mooy balle perdue. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu jël lépp jëlal ko boppam, lépp luy waral coow mu teel ko alertu, ndax keroog ba muy jël ay bagaasam génne néegi Mbàkke Baari dajeeg tubaab yi ci jeewal, li mu doon bañ rek mooy tubaab yi quartier ba fekk ko ci biir dëkk ba, dëkk ba wax wëq li ñu wax naan trouble public, maanaam ay coow di fa juddoo. Daw loolu rek moo tax mu defal lépp boppam. Ba biñ koy yóbbu ci yoonam wii, dañ ne weesu na kàddu gu nekk ci yoonu Kayal, boo weesoo Mbàkke fa la dajee ji ak tubaab ya, ñu daal di ko fay arare, jaarale ko fañ koy jaarale, yóbbuwaat ko muy yoonu ñaareel bi. Kon lu ci nekk moom luy waral coow da koy daw. Ba ca Daaru Salaam jaag coow la ca amoon ak mbaaxaan jaag ñooñu ñëpp, Gis nga sëñ bi nam def, dane bu ñuy ñëw ku mu fekkoon nga toog bul jóg, ku tëddoon tëddal, jàmm rek kay xew. Nga xam ne ñoom bi ñëwee ñi ñëwee ak ni sëñ bi teeroo woon gan ñooñu wuute na lool. Yar na waa këram, dalal leen ba kenn du yëngutu, te ñoom ba ñuy ñëw fu neex waay jaar. Am na ci sàkket yoo xam ne dañoo dóor jëlsi ca kaw rek mu bàddi ko, ñu daal di cay jaar dugg ci biir. Kon dañ naan liñ tuddee yoonu jàmm war nañ ko jàngal suñu doom yi ci suñu biir école yi, ne leen Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne gone gu ko déggal, jàng lim xam lim def, da nga doon nitub jàmm. Te bam noppee nag dem ci tukki baag yépp fa mujj siñente wut ak ñoom benn trimestre bu ñu koy jox wala lu ñu koy jox par weer wala ak toppante bu ñu toppante ak moom ci tribunal, ci tribunaux yi, waaye daf ne afawtu anil aadaai turran, jéggal naa leen yéen ñëpp, waaye nag li wëcc ci man, waaw kay, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo ma leen dàqal, moo ma leen notal, ndax man sax jéemuma ci dara, Yàlla ma defal lépp. Nafaahum li xëyri sarmadan lastu adfaahum. Kon buñ nee jàmm ak baale ak jéggale ba tey, looloo tam war nañ ko jàngal suñu doom yi, xamal ne leen ne ku yóbbu nit 7 at, tegal ko ca 3 at, tegal ko ca 5 at, mu dikkaat ne la yépp effacé naa ko ndax tegoo ma ko, Yàllaa ma ko teg. Kooku mooy ku gis gisu ko xaqiiqa, te mooy dëgg-dëgg mbir ma gise na ko na mu amee, radiyallahu anhu. Kon liggéeyal na boroomam nam ko bëggoon a liggéeyale, wuy ji na boroomam, dajeeg moom fa mu bëggoon a dajeeg moom, muy dëkk boo xam ne yem ci waxoon yépp dajee na ca. Ndokk biñ amee loolu, waaye yii ñu wax bu ca benn manqué woon, maara day taali, wal iyaadu billahi taala, dara du ko jar. Kon nag Sëriñ Tuuba, borom Tuuba, taalibe bu dëkk Tuuba mbaa ngay dem Tuuba, te ñoom ñépp ci bokk yam, jëmmam jaa la fa yóbbu, siyaare ko moo la fa yóbbu, yokk ci barkeem moo la fa yóbbu, ñaan ci ay darajaam moo la fa yóbbu. Kon bis bu mel nii bu amee, na ko Cheikh Moustapha doon màggale, jànkati alxuraan ya nekk nee, jànkati xasida ya nekk nee, waxtaankati diine ya nekk nee, loolu moo doonoon cosaanal màggal gi. Bernde ba ak la cay war nag, Cheikh Moustapha waxoon na ne ku ci def saw ñaq, kii fay dana la fay ba doo tolloo ki ci defutu ñaqam. Kon nag bis bu mel nii bu ndikkee, warees nay fàttaliku ñaari jëmm, njaag muy ki nga xam ne moo def lépp di Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, waaye Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom lañ def loolu bari, muy taawam ba di xalifaam ba, radiyallahu anhum ajmain. Taalibe bu nekk nag, dikkuk Sëriñ Tuuba Tuuba day mel ne yow rek lañ ko defal, ndax taalibe bu nekk yaa ngi jariñu ci Tuuba jariñu goo xam ne tey beneen barab bu Sëriñ Tuuba nekkoon nga bëgg ko faa fekki, léeg-léeg mën naa doon am ndox, da nga jéggi ndox door a dem, mbaa ay loxo saytu ko yoo xam ne boo fay dem doo sañ a yegg foofa nang fa bëgg a yeggee. Tey nag lépp yomb nanu, noo moom lépp. Sëriñ Tuuba lu ko tubaab yi doon def réccu nañ ko ñoom ñëpp, bàyyi nañ ko fi, bàyyi ko ci sunuy loxo nun ñu ko moomoon, nu continuer di ko moom. Li ñu desee nag mooy jëmm ju mel noonu boo ko amee, wolof nag dégg-dégg ko gënal gis-gis. Tey jii bu nekkoon ci yeneen dëkk nga gis ñu wut ay kaar ak luy ay avion lépp di fa dem naan sëñ diw ma nekk fële. Tey jii nag fi mu nekk ci réew mépp, foo passé 15 000 francs ak mbooleem goxi Sénégal yi, mën ngaa yendu si Touba mbaa nga fanaan si fi. Kon lu yomb la ji ma waxoon feeñaat na foofu. Waaye nag kuy topp ci kuy daw, soo raamee mu raw la. Waaye lu bon bon nag, ki ci topp di raam nag dana ko tanee ka tëdd ca lalam ñàkk a jóg. Cheikh Saalihu Mbakke daana wax naan radiyallahu anhu, mel na sëñ Tuubaa yombut, waaye ki koy roy dana ko tane ki ko royut. Kon taalibe yi nañ xam li sëriñ bi nekkoon, te muy nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci njub, bëgg Yàlla, jaamu ko, jox ko xàqam, Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léppam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag tega ci siraatal mustaqima soo xam ne kenn mënu koo jam ba mu wootee gut, kenn mënu koo jam bi mu wootee. Lii kat warteef la ci noonu, ñu jéem ko kenn ku nekk sa kemtalaayal kàttan. Ginnaaw mel ne sëriñ bi yombut, waaye ki niy jéem a mel dana ko tane ki na jéemut a mel noonu, nan jéem a mel melin woowi, melokaan woowi. Kon nag tënk la woon rek ci atub As-Samadiyya groupe média ci demuk sëriñ bi ci géej gi, liggéeyam bi mu doon liggéeyal boroomam. Liggéey boobee nag, yat wam yoroon ak mbuus ma, ma ngi ko teg ca Touba, muy barab bee nga xam ne tey jii fa la nekk. Soo fay dugg, loo dem ci ay barab lu mu bari bari da nga am yëg-yëg. Soo ko jegee, loo dem ci ay barab lu mu bari bari da nga am yëg-yëg ne yow yaa ngi jege sëriñ bi. Boo fa toogee kazalika. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moo doon tënkub tey bi ci As-Samadiyya. Di sant Cheikh Abdou Samad Mbacke bu baax, di ko gërëm, waaye di sant bokki taalibe yi nga xam ne itam ñi ngi bokk ak ñoom bis bi. Ñenn ñi ñu wax loo leen, ni ki des bokk ci ñuy dégloo ko topp. Seen bokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salim Mbacke moo leen di nuyu, di leen ziyaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.